Asalaamaaleykum, ñëwati naa. Tey la mardi. Sëñ bi, tey moom damaa ñëw guddi parce que mootuma ñëw bëccëg, parce que heure bu ma ñëwee bëccëg rek gars yi kaas, parce que du ma mën a dugg. Tey sëñ bi, dama ñëw pour ñu wax ci open press Balla Gaye open press bi. Ba pare tey bëgg naa nga ñëw ma ci xeetu liggéey yi nga xam ne mooy liggéey yu bon. Nga ñëw ma aussi tant que deewul dañ day am.
D'accord.
Waaw, léegi dama bëgg nga ñëw ma ci yooyu.
Ak ki nga koy def kan la? Jaw lakkal gama solo gama pi. Gis ngeen, daanaka maa ngi door a wàcc, mais léegi heure bi mooy tane bëccëg gi. Jaw, dañuy nuyoowaat rek, di sant Yàlla, di julli ci yonent bi, di ñaan làmb ji ñu jëm, suñu borom def ci jàmm, Géejawaay dem ci jàmm, Pikine dem ci jàmm, Yàlla may ndam Balla Gaye 2, parce que loolu lañ koy ñaanal. Di wax nag, ndeysaan, yaa ngi wax ci kàggul yi. Kàggul du dara. Xam maa ngi seetaan benn vidéo Pape Sarr, mu ni mës na solu pa kàngul moom Pape Sarr. Xam nga Pape Sarr bu soloo kàngul rek beneen yëf la. Kàngul du dara lu dul fi ne ka xanaa xamoo kàngul mën na nekk sax, ndeysaan, koo xam day ànd ak mbër mi di yor misigam benn ñu xàmmee ko. Loolu rek mooy kàngul.
Mais borom kàggul bi ñëpp ko ragal.
Wa déedéet, maanaam ah bien sûr, parce que Sénégal loo am kumpa ragal ko, parce que yaa ngi bëgg xam kut ko kut kan la. Fi ne yow li jaaxal sa bopp, kii kan la. Léegi nag di li ma ci di nga gis nag léegi kuy ñëwati di nga gis àddunay kàngul ci réew mi.
Ba li ma jaaxal sax, avant combat bi, waa kër Boy Niang doon nañu xeex pour borom kàggul bi ba mu ñëw si làmb ji.
Waaw.
Antuwul.
Moom daal xam naa ni li ci nit mën a xam mooy Yàlla na Yàlla def jàmm. Te kàngul ndeysaan, parce que gis naa it Boy Niang indi kàngul.
Indi na kàggul.
Waa léegi ñoom ñaar.
Li ma jaaxal moom, waa ji ko indi kàggul. Waa ji loxo yi mu ngi ngande ngande boo xam ne.
Est-ce que xam nga loolu rek yéen la yéem, mais man fi ne damay seetaan ca làmb ak kàngul boobu loolu fi ne borom kàngul mënu ma ne ni ñii la, parce que daanaka xam naa lu ci bari. Mais li ci ëpp solo mooy dañuy ñaan Yàlla. Ndeysaan, Balla Gaye de, Yàlla may ko ndam ci barke yonent bi. Yàlla def jàmm. Defal leen jàmm ñoom ñaari mbër yi, parce que ay doomu Sénégal lañ. Maa ngi seetaan Balla Gaye mu wax lu rafet ci fin affaire bi. Mooy bi mu naan Boy Niang dama bëgg yaayam. Affaire boobu daf ma frappé. Yàlla mi ñu tim bi ma koy seetaan, da ngay yëg ni kii di wax, ndeysaan, ku am cofeel la it ci waajuram bu jigéen. Ndax ku naan dama bëgg yaayu Boy Niang ngir ni mu baaxee, parce que yaayu Boy Niang it boo ko xoolee vraiment xam ni nit ku baax la, nit ku dal la, parce que nit boo xamee ni yaa bokk ñëpp njaboote rek, doo wax lu ñaaw ci sa àdduna. Te foofu laa gisee ci moom. Léegi bu ñu demee ci cadre liggéey, daga di ñaata xeetu liggéeyam?
Ñaata xeetu liggéey yu bon moo
Xam sa émission bi lu tax ñu bari war cee sant, ñu baree ci noonu la jànge. Léegi dama lay indil ñu ñëkk ci maanaam fas.
Fas.
Ñëkk ci fétis, ñëkk ci ban gàllaaj moo waat ak ban gàllaaj moo waatul. Parce que gàllaaj day waat.
Day waat.
Ni nga wate ni billaahi nangam dina am, am na gàllaaj yoo xam dañuy waat ni lii day am.
Te day am te kenn du ko dindi.
Mais ca kan koy def kan la moo tax bala nga koo def danga koy seet, parce que du ñëpp la ñuy laal. Benn jaw fas ñett la, am na bu ko ñeenteel.
Fas moo am.
Caxat.
Caxat.
Del benn.
Benn.
Ngi gis.
Ñaar.
Buum yii ni ñëwee ci saako yi te mu weex.
Ñett.
Ñeenteel ba mooy perkal.
Dafa mel ni moo si gën a dangereux de.
Des fois nga gis nit boo xam ne day am gàllaaj. Jaw nga dugal turam xëcc caxat ba mu ni tib dagg.
Dagg.
Nga sa waaw, nga jëlaat beneen fas xëcc mu daggaat, nga sànni. Nga dem uti ngi gis lelli jat xëcc mu ni tib, nga jataat xëcc mu ni tib, nga sànni. Nga jël buum saalaali wala waa nangam xëcc mu dagg, nga daal di saalaali xëccaat mu dagg, nga sànni. Nga jël perkal, jël saabu néew bi bomb, jël laaj bomb dugal xëcc. Waaw, damay expliquer, mais lag cay dugal mooy problème bi. Waaw, damay waaw, demal jël perkal laajal xeeñu di nga soj de, du la waaj tous. Maanaam nga jël laaj xoog kii ba mu xonk ba mu xeeñ xund, nga ni nii mu ni tip, tegal nànk te dem ca ka ngay fas ni ko baal ma àq. Booy insisté ñu lay robi.
Sooy insister di dem yombal xiyam.
Waaw, des fois nga gis sëriñ di fas nit ba jaag biir bi di metti. Loolu mooy signe bi. Koy fas sa biir di metti, bàyyi ko, moo lëpp gàllaaj.
Koy fas sa biir di métti, bàyyi ko, Wala sa bopp di métti.
moo lëpp gàllaaj. Biir ba.
Biir ba rek.
Maa la ko wax, bul laal bopp ba, fa bopp jëm ca biir.
Ah, gars yi xam-xam yi génn nag.
Parce que da ngaa toog ñii da ngay jonkeen di fas bii nga jublu, bu dee gàllaaj bu bon dëgg da ngay jublu soow, mooy maanaam da ngay wan gannaaw penku, parce que soxla woo yërmande, lu bon rek nga soxla moom waa bopp. Waaye billaahi lazi, des fois nga népp sa biir nit cam, wallaay bul xëccaat beneen fas ba, booy xëccaat biir bi metti boobu lay rey de. Moo tax ne mooy sëriñ si moytu fas ñi, du ñëpp la ñuy laal. Am na ñoo xam ne seen waajur yi pare na ci ñoom démb, tey door a ñëw. Jaw da ngay gis xale juddu, ñu jël ñetti bantu bale wala juróom-ñaar ak benn paaka ak këriñ roofal ko, jël sëlu rabal teg ca. Moytul loolu, ceex la. Paaka ba lu muy firnde, di nga joggi paaka. Tey defe naa bëri na luy dem ci biir paaka koy dëgg, loolu ceex la. Tey bale ba day laal lu jëm ci cat, dégg nga wax ba bale. Tey imagineel ëtt lu mu tilim tilim, bu ko fa fekkee bale, lu bon lu ñëw du laal xale bi, du ko jige, day mel dafa am lu koy muur. Moo tax Yàlla moo ñëkk a sécuriser xale ba mu juddu. Jooyu xale rek day dàq seytaane. Lan moo tax xale buy jooy guddi ñu naan bàyyi ko mu jooy, am na lu mu gis, te jooy yooyu loolu ragalu ko, loolu ñemewu ko.
Ah, jooyu xale guddi dafa baax.
Trop. Xale mooy dugg ñu naan xale bi watu boppam, mooy aar boppam, parce que amagul bàkkaar, day gis, bu màggee fàtte. Benn kon jëm nañ ci fas. Nit ki nga dessiné ci tableau, dama lay ñëwal ci fétiche.
Ci tableau wala ci këyit?
Xam nga Serigne Babacar Sy daf ni woon Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum, sëñ Abdou Zior moo ko nettali, mu ne leen jàng leen xam-xam bu ñuul, ngeen jàng bu weex, te xam ne jamono ngi ñëw ku amul xam-xam bu ñuul doo nekk ci àdduna. Ñu ne dañoo boole yëpp tëdd, waaye waxuñu dañ koy def. Xam nga dama def émission, nit boo xam ne ma sëñ bi waroo woon a génne loolu ankay. Xam nga ma koy génne, dina tax ki koy def ragal, xam ni moom lii muy def ëllëg yombal xëyam dina ko tardeel. Jow boo liggéey nit ba mu faatu, tey foo feebaree yaa ngi tiit, jàpp ni yaa ngi koy fekk ji, te xam nga ni ci sa biir bàmmeel lan ngay tontu. Kon xaas bu waxee loolu dana tax kiy liggéey bàyyi xel loolu, dana taxit ki mu dal moom it mu ni lii dal na ma, naa daw xool, parce que yàcc rek wóorul. Bu dee fétiche dëgg, dañuy dessiner nit ki, dugal turam, jël puso teg bopp ganaar bi. Ganaar bopp bi daa oyof, gisoo ganaar lu daal ci bopp bi day yël bu rek.
Bopp ganaar la ñuy teg.
Te ganaar bi duñ ko rey de, xam nuñ koy def, xëcc rek.
Ah sëñ bi, maanaam xëcc bopp.
Xanaa xam nga fétiche dëgg du rey kaatim, day xëcc rek kottu ganaar bi, parce que dee bi lu mu gën a ñaaw liggéey bi gën a gaaw.
D'accord.
Dee bi lu mu jaw.
Damaa tiit kat, jaw jaw mel ni.
Tey nga dégg xam-xam parce que yaa ma laaj.
Damaa jommi si tey.
Dee bi lu mu gën a gaaw, lu mu gën a ñaaw, liggéey bi gën a jàpp. Da ngay def nii rek sànni, téye bopp bi, ngay gis allahu akbar, ba bopp bi seddegul, ganaar bi seddegul, nga toqal deret bi, takkal ko ci jëmmi nit ki ba mu fees dell. Léegi nga ni nit ki li nga ci bëgg mooy na am luy wax ci nopp bi ba mu commencé mara day tare rek, nga jël puso, boo jamee rek da ko doon fekk mu seetaan télé rek, nga gis mu def nii, nga jamaat mu def nii, nga jamaat mu def nii, nga jamaat mu def nii, mu jekk-jekk rek sànni li mu yoroon. Am na lu may, am na luy wax sama nopp bi, am na luy wax ay ca.
Rek yuxu da daw simmeeku, ñu naan jàpp leen dof na.
Mu wóor leen ni mu ngi fañ ko def, te puso yee jam ca bopp ganaar ba sànke génnul du tranquille.
Tant que génnul
du tranquille, parce que rey nañ ganaar bi, muy liggéey bu waat.
Muy liggéey bu waat.
Ni day yóbbu bakken, parce que da ngaa yóbbu bakken door koo liggéey. Mooy ñi nga gis ñu feebar làpp tuuti ba duñ mën a téye seen dara, ñu ci ëpp dañ leen a téye. Moo tax lu ñu lekk du fonctionner, dañuy mel ni jëmm nit bu jëmm bu taxaw rek, waaye du exister, parce que fañ ko dessiné loolu la soxla. Parce que deret boobu nga génne sànni, loolu mooy naan deret bi. Léegi nag ñaar jinne bi nga xam ni moo la jox xam-xam boobu, automatiquement deret bi nga rey dem na duggi ko pour exister la, parce que bon googu moo ko arrangé, parce que moom bon na ba pare.
Moo tax jalang dëgg ki ko yor jinne bee koy conditionné ni ko laalal sàngara nga jàppoo ko.
Soog ma kii.
Bëri nañu yor jalang ñoo xam ne sàngara bi dañ koy jàpp. Bëri nañu yor jalang ñoo xam ne boo ñëwee su ko ci jalam da ngay simmi sa yére ba set, parce que dañuy bëgg nga moy sa boroom pour jëlee ci bàkkaar bu rëy, te billaahi jaru ko. Ndax am na tur yoo xam ne boo ko yóbboo ci jalang, bu ko dugalee jinne ji, boo nee déew daw na, danañ kii xanaa daa dof.
Damaa bëgg rek.
Parce que diw moom daa tàng jër. Boobu beneen liggéey la. Jaw ñu dem ci dot. Jaw xam nga ni bëri na ñu bëgg a xëy liggéey yi mënuñoo jug fa ñu tëdd, fekk dañ leen a dot sànq sa heure liggéey pa mooy yaram bi lañ lay yen. Xam nga dott lu mu gën a diis nag nga gën a taayal de.
Ah, lay sëf.
Ah bien sûr, non, sëf ak dott bokkul ba tey, parce que bu ci nekk jubluwaay boppam la. Parce que dottu muy nit ki nga beñ loo dara.
Nga bañ na ko dara daal.
Maanaam xam nga nit bu la dëddalee nit ak nit ci sa kër, maanaam jëkkër ak jabar, tey ki ñaar ñi nga dëddalee la, jabar ji dul bëgg a xool jëkkër ji, du ko bëgg a xool. Mais bu dee dottu la jaw, da ngay gis ni tey kooku du bëgg a nekk ci kër gi, du bëgg a nekk ci mbedd mi, damay dem, damay dem, damay dem, damay dem, parce que da nga ko xabtal dëddale kooku la ma bokkul.
Allahu akbar.
Dégg nga wax bi bu baax. Waa jaw, kii jekki-jekki rek toog ni bërët sol ay dàllam, bàyyi ba oto di ñëw mu jéggi oto mbëkk ko, kooku luñ ko def? Dañ koo xabtal.
Ah, loolu xabtal la.
Dañ koo xabtal. Jaw xabtal, xam nga ci lu ëpp luñ koy def lan mooy booy dox looy sol?
Daal.
Ci daal lañu ëpp lu ñu xabtalee nit.
Maanaam jël sa daal.
Sa càmmoñ.
Sa daal càmmoñ.
Waaw, ay buñ ko jamee boo naan bërët doo ko tey.
Da ngay daw rek dem.
Fiñ la xabtal da nga fay dem. Des fois nga gis koo xam ne dàll ba lay jël génne ko dëkk bi yëpp, sànq génne fi doom jàmm. Des fois nga gis koo xam ne da koy jël génne ko, bu fekkee yaa ngi fi mu yóbbu ko àll ba fa dàll ba tayre ja foog nga àgg fa. Am na beneen boo xam ne nag pitax lañ koy takkal ca tànk ba, dàq ba naaw fa pitax ba toog fa nga jëm.
Ah, pitax dañ koy defal si laax bi nii.
Wala ci tànk bi.
Wala si tànk.
Parce que téere su tuuti la.
Waaw, ndaw dafa ko pitax si laax bi nii.
Bu dee bëri rek dem na. Non, ci tànk ba.
Tànk ba.
Parce que dàll ba la. Xabtal ci tànk la, du jëmm nit. Nit ki foog mu jug dox.
La ilaha illallah. Sa mbir yi bon nañ de.
Ak a bari. Am na pitax ñu naan voyageur.
Waaw.
Des fois nga gis pitax ñun la dañu def, dañ ko fekk ak gàllaaj, surtout voyageurs yi. Voyageurs yi yu ci ëpp nag dañ leen takkal gàllaaj de, fekk boobu génn nañ nit ki bi yàgg. Ñu bari noonu lañ leen génnee dëkk bañ nekk. Léegi nag da ngay gis koo xam ne tey buñ la dottee Europe bañ nga ñëw Sénégal, dañ koy def ci tefes, doo jéggi, doo tiim ndox mukk. Loolu mooy dott.
Maanaam doo tiim ndox mukk yow. Maanaam dañ la dëddaleeg ndox.
Te pour nga jógee Europe foog nga jóg avion tiim ndox.
Tiim ndox.
Loolu mooy dott. Léegi nag la lay may kayit da la koy xeñ. Ab sëriñ da ngay gis sëriñ bu lay ñaanal ci kayit, billaay lam la bindal baax na, mais dott ba la dindiwul, parce que foog mu dindi dott bi pour nga mën a am kayit. Parce que buñ la dottee ni ki diw dott nañ ko fa mu ne pour mu bañ a ñëwati fii, ça veut dire tey xam na ni kayit mooy ñëw, doom kayit, wala boo amee kayit doom xaalis, parce que liggéey ba mooy exister. Tey nag rawati nag ki ñu dott ba pare tëj ko ci butéel, juutal butéel bi, kooku lu ma am day du taxaw. Jaw demal ci garab yi yu ci ëpp fekk nga ñu takk ay butéel juutal ko.
Juutal ko nii.
Butéel est-ce que boo ko juutalee dina téye ndox?
Dara du dara du.
Waaw, du nit ki doolam dootul taxaw ci loxo. Loolu mooy dott. Dëddale dañ ne la diw ak diw la ñu dëddale, ñoom ñaar dootuñu mën a wax, ku ci gis sa morom day mel ni xalub safara, parce que dañ koy def lenn ci doomu taal, wala ñu def ko ci taal matt ba pare wàq ci digg bi dugal ko ca, su jàppee maara day taal yi, wala ñu def ko ci duus. Lu ci ëpp nag ci duus lañ koy def, folos mu dem. Nit ko bu la jegee dafay mel ni ku lay xeeñ xeet boobu. Déedéet, day mel ni ku lay xeeñ xeet boobu. Kaaneeg poobar pour ngeen dóorante la. Lan moo tax mag ñi bu kaaneeg poobar tuuroo te da ngay gis dañ koy for ba pare këpp fa ndox Pour woo fa jàmm.
Def fa ndox bu sedd waaw.
Sinon léegi ñu mbëkkante, surtout nag rawatina ñaar ñu ñu dugal. Jàppal ni di ngeen kenn ki di, mais ñaata sëy ngay gis ñu dóorante bay bëgg a dee? Loolu lañ leen dëddalee, yemuñu ci dëddale leen de, foog nga dóor ndaw si ba gis deretam, wala ku góor ki dóor ku jigéen ki ba gis deretam pour ñoom ñaar ñu mën a ne ci yow. Des fois nga jël liggéey yoo xam ne pour mu toj sax foog ñu dóorante, parce que loolu lañ ci def.
Parce que du ñu xam moment boobu lan moo yëkkati seen bopp ba ñu dóorante. Loolu mooy dëddale, te bëri na ci fi ne ñoo xam dañ leen a dëddale.
Ak bëri si Sénégal.
Parce que dafa Waaw, parce que dafa yomb.
Sëriñ yi bëri loolu lañ jàng. Dafa yomb.
Torop.
Dëddale.
Waaw, mais maa ngi lay waatal ci Alxuraan, képp ku ko def di nga toog moment boo xam ni pour nga wucc mucc ci dina du dina jafe trop. Xam nga lu tax? Bala ngay feebar gis ko.
Balaa ngay faatu.
Waaw, léegi bu ñu dem ci naka la nit du yóbboo xelu nit.
Yóbbu xelam quoi.
Jaw, wax naa la ni doof du wàccu.
Waaw, dof du wàccu. Lan moo tax dof du wàccu?
Amul xel. Moo tax boo ko joxoon léegi lekk bu bon, mën na koo lekk te du ko wàññi dara.
Parce que xelam lañu yóbbu.
Déet, loo amul xel rek sa xel du xel mooy teey. Booy wàcc looy wax sama xel day teey.
Sama xel day tey.
Ah, moo tax nit boo yóbboo xelam nekkatul nit.
Dëgg la.
Voilà.
Dof du wàccu, wax nga dëgg. Waaw. Fekk si mbalit yi mu toog lekk ceeb bi fanaan ak lekk li ko neex.
Du ko déranger.
Du ko déranger.
Parce que xel ma la ñu yóbbu. Nga gis léegi nit di wëccu fi, nga ne ko yow looy wàccu, mun la sama xel may teey.
Mooy teey.
Xel maa teey, te xel mooy nit.
Dëgg la.
Bëri na ñoo xam ne seen xel tey def nañ ci lañ cey def, jox ko jësit.
Jësit mu lekk ko.
Ñii ñu def ko ci jën, yii ñu dem sànni ko géej. Vague bi ni muy jaabante nii, nit ki dootul exister. Xel mi day ñëw léegi demaat, ñëw léegi demaat, ñëw léegi demaat. Mooy ki ngay toogal mu wax waxi nit léegi léegi, jékki-jékki waxaat waxi dof léegi.
Si géej bi koy def.
Des fois nga gis koo xam ne xel mi yorul li, day wax waxi nit léegi léegi léegi, 5 minutes mu waxaat waxi dof, parce que nekkatul moom. Parce que lañ ko def, bu dee ci jësit bi la, bu jësit bi jógee mu jóg, bu jësit bi tëddee mu tëdd, parce que nekkatul moom 100%.
Dëgg la.
Dégg nga olof yooyu?
Maa ngi dégg.
Kon ñëwal naa la ci li ñu yóbboo xelum nit. Lan nga bëgg a xamaat lu des?
Te bi instant man dama jombi.
Gis naa ni nekkatoo fi sax.
Xeetu xam-xam yi nga may wax nii.
Te des na nag.
Damay dem géej. Dama fay fekk xeetu liggéey yu bon yu ne. Yii dañ koy sànni si géej, yii ñu def ko si.
Xam nga luy am gàllaaj? Xam nga luy am gàllaaj?
Waaw.
Des fois nga dem géej, gis ndox mi indiwaat liggéey ba ci tefes gi, génnewaat ko.
Dama koy gis am pagaay, sëñ bi.
Waaw, ñooñu.
Wala ñu gas wàqi.
Ñooñu lañ dul laal.
Xale yi di foo.
Waaw, loolu foo ko fekk, bu dee bi ñuy wàqi pour boole la, nga jël turki ak turki bëgg koo boole. Léegi nag ndox, xam nga ni jàmm la, te xam nga ni ndox dafa yéeme. Léegi nag nga daal di koy jël dem gas ko. Ñaar moo ci ne: bii da nga koy booleeg meew, parce que koo gis mu juddu nàmp na. Dégg nga wax beem? Looloo waral nga koy booleeg meew, tëj ko ci butéel, gas suul, pour ñoom ñaar mu mel ni ku ñu bokk benn meew. Xam nga doo bokkante nit benn wen di beñante. Pour ñoom ñaar ñu bokk benn meen, bëggante ba duñu xam kenn dootul mën a dem bàyyi moroom ma. Ñu def ko ca. Léegi bu dee ci géej, dafay jàpp ni dafay jàppale sa rawxaan, parce que nit ki mënul dem bàyyi takkandeeram. Te gis nga ndox, xoolal ni muy mel, buy ñëw da ngay xam ne ndox maa ngi ñëw, buy dem nga xam ne mu ngi demaat. Parce que te gis nga mën na ñëw ñëm fii, suba mu ñëw yem fee. Noonu ngay defee pour téye xelu nit ki, pour boole ko xel bi, pour ñaari xol yi booloo. Parce que nit bu xolam tàngee, looy wax? Jox ko ndox mu naan pour mu dalal. Waaw, loolu muy boole ñaari xol.
Su ko defee sëñ bi, kontaan naa, ñu mën a yem foofu. Dañuy ñëw si lan mooy toj liggéey ak lan mooy kaaraange si.
Waaw, xam nga wax naa la fii nii la, bëri na nit ñoo xam ne boo leen fasee mu dagg. Bëri na ñoo leen xam ne boo leen di soof ci saa sa bopp di mettiwaat.
Ñooñu ban kaaraange ñoo?
Kaaraange.
Lan mooy kaaraange?
Miir bi boo ko mbëkkee gaañ mu dalee sa kaw, gaañ mu dalee ci kaw gaañ.
Loolu nit nan la mën def ba aar boppam si kaaraange?
C'est simple.
Mooy lan?
Mu bañ a xeeb dara te sangu pour aar boppam.
Sëñ bi, dëkk bi kat ni mel.
Xam nga lu tax? Jaw, xam nga ni tey bëri na dee yooyu gis ñàkk kaaraange. Da ngay bokk ak nit sax mbir am gàllaajee tax bu mbir ma amee yow la ñu tudd, moom kenn du ko tudd. Am na gàllaaj yoo xam ne da nga koy rus a takk ngir tàng ki mu tàng ak bon gi mu bon. Am na gàllaaj yoo xam jaw du laal suuf.
Du laal suuf, si kaw rek ko koy teg.
Booy laal suuf du toj, parce que suuf yërmande la, moo tax du laal suuf. Lii rek mooy problème bi, jaw. Waaw, lii moom maa la ko wax.
Am na gaz yoo xam ne du laal suuf.
Déedéet, du laal suuf.
Sëñ bi, ay jamono doon ko defal ay ndombo yu.
Ah non, yooyu.
Bàyyi ko.
No, bàyyi ko.
Dana ko bàyyi.
Déedéet, xam nga sama yu bari fësalatuma ko.
Lu tax lu waral loolu, sëñ bi?
Ah, yéen a ma forcé ci 100% pour bi.
N'est-ce pas?
Non, man dama dégg ne.
Waaw.
Doo ko defal ku ne.
Waaw, déedéet, parce que waa xam nga déedéet.
kilifa nga koy Bàyyi
Xam nga kaara, xam nga xaas tey wóor na leen bu amuloon kaaraange nekkatul ci réew mi.
Loolu leer na.
Jaw, gis nga ab sëriñ bu ne la da lay defal bayre, xool ko ci moom.
Waaw, ba xam am na bayre.
Ab sëriñ bu ne dama lay defal pour nga am, xool ko ci moom. Ab sëriñ bu ne dama lay defal pour nga ubbeeku, des fois nga gis sëriñ bu naan la dama lay defal nga ubbeeku, te nga naan ko man de oto rek laa bëgg, mu naan la te moo amul oto. Kon xam nga ni Te nee naa la fii saabu du fóot boppam, d'accord ma.
Dëgg la de. Dëgg la.
Dugalal saabu ci ndox, bàyyi ko mu fanaan, boo yëngal ndox ma di fóot te doo fekk saabu, kon fóot na boppam.
Fóot na boppam.
Nañ bàyyi caaxaan, la ci kanam rawul bët.
Déedéet, pare guñu.
Wa lu jaw.
Des na.
Xanaa bëgguma la koy defal tout le temps, tout le temps.
Waa léegi.
Ah waaw, baax na.
Waa léegi
Waaw, bisimilah, waaw. Waay ca.
Léegi nan la nit mën def léegi ba am kaaraange mucc? Fekk am na ñoo xam ne Sénégal seen moyen te demewul noonu.
Waa xam nga jaw, da ngay gis sunu mbokk njaago yi, du ñu takk, duñ naan, nga dégg ñu leen kenn du leen laal, parce que bañ juddoo lañ dem jox leen tuur, jël ndox ma sangoo, mu ni da leen di saar. Am ci ñoo xam ne ba ci juddoo seen suuru ngénte la ñuy jël laax ba ak ceeb ba yóbbul, ba ñu ko watee liir ba jël karaw ga yóbbu jox ko tuur ba ne ko diw tuddee nañ ko diw. Kooku ni loolu da koy aar. Mooy ñi nga xam ni tey bu musiba doon xew fi sax doo leen gis, ndax bu ñu noroon dem da ngay ci tuur ba day yebal kenn dara mu ñëw dugg ko, tëral ko, nelawloo ko force ba du fekke loolu. Parce que xam na ni lii dafa danger la buy ñëw. Mooy ki nga xam ni it dafa am kaaraange boo xam ni da ngay gis dañ ni la kaaraange dëgg 7 fan nga koy sangu, bis boo ci sangu doo ko laalaat, boo paree nga door a takk. Kooku jàppal ni sangoo nga loo xam ni bis bu altine, talaata, àllarba, alxamis, aljuma, samedi, dimanche moo fi nekk, muy 7 fan. Altine ñëwaat. Léegi bis yooyu yëpp nit mënu la cee liggéey jàpp la. Te gàllaaj bi dëgg nii nga koy sangoo, bu jant bi du dugg ak buy génn. Waaye loolu tey boo ko defoon, est-ce que xam nga noo du moyen jaw tey xam nga xaas man nga ko nii liggéeyal ma, waaye de pour nga daje ko mel ni kaatim dëgër fit de, nga ne ko gàllaaj boobu laa bëgg, mu bind rek jox leen sangoo ko, fekk du boobu. Waaye dama ni la lenn moo am: bu jant di dugg ñu ni xëy, bu jant bi di génn ñu ni nañ xëy, buy dugg ñu ni wàcc nañ tëdd nelaw. Ñaar yooyu rek ci ne. Ñii jug guddi duñ la jàpp, ñiy jug bëccëg duñ la jàpp.
Fekk na yow am nga kaaraange.
Kan moo mën ci ba dara jant bi?
Ah, kenn
Kenn du mën ci yow dara. Moo tax buy dugg nga koy sangu ak buy génn.
Mais loolu du toj.
Dara mënu ko toj ci kaw suuf, parce que mu ngi ci sa yaram. Des fois sax nga dégg naan la xanaa xaw ma gàllaaj dëgg lu ko toj yombul. Ku la jox gàllaaj naan la lii lay bañ, gàllaaj ga dëgërul, ne ko sëñ bi jërëjëf ba ah bu dee lii lay bañ kay, lii lay bañ kay, yooyu ngay.
Ubbi nga beneen parenthèse.
Waaw, loolu beneen émission la, dama ci toj. Xam nga man dama lay nangoo tojal la loo xam ni, tojal la loo xam ni nit ki bu ko dégloo dana xam ni dégg na xam-xam.
Kon looy tàggatoo gars yi?
Sant la,